Nettali seeni xissa, am na ci ñoo xam ne nettaliwuma la ci ñoom dara, waaye xissa yooyu muy nettali am na ci ay waaraate yu ci nekk ak ay xik ko mën a dal ci ay nattu. Bu xoolee moroomi yonentam yooyee ko jiitu woon, dana gis ni am na nattu yu mel ni yi ko dal mbaa yu ko fawxa yu daloon ñooña, mu bëgg yonente bi waaru ci ak aw xeetam wi topp ci ginnaawam ngir mën cee jariñu toujours. Xisab suratu Yusuf, sayidina Yusuf alayhi salaam, bokk na ci xissa yi ëpp importance ci alxuraan, bokk na ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan. Moom lañ bëgg a nettali tey jii, waxtaane ko. Yàlla wax yonente bi ni ko: nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, nettali nañ la xissa yi gën a rafet ci xissa yi. Te loolu mi ngi ko wax ci tàmbali suratu Yusuf. Wax ji nga xamante ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci ahsanal xasasi jooji, jërut ñu di ko nettali ndax loolu day guddal wax ji, waaye danañ seet la ci ëpp solo rek ñu tudd ko. Wax nañ ni li tax mu tuddee ko ahsanal xasasi, saaru Yusuf, li ci nekk ci ay xikma, nekk ci liñ ci tudd ci wax nit ñu baax ñi, tudd ko ci malaayika yi, wax ci mbirum seytaane yi, wax ci mbirum jinne, wax ci mbirum nit ñi, wax ci mbirum xéewal yi nga xamante ni Yàlla xéewale na ko Yuusuf ci ginnaaw bu mu jaaree ci ay coona, wax ci mbirum njanaaw yi, wax ci it doxiini buur yi fi jëkkoon a jaar ak borom xam-xam yi ak commerçant yi ak way am yi xel ak way réer yi. Li mu ci tudd ci biir saar yi, tudd ko ci wenn saar, moo tax ñu tuddee ko ahsanul qasas. Kon ñu tàmbalee ci melow sayidna Yusuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni guddi gi ma rañaane wan nañu ma sayidna Yusuf. Ñu ne ko: yaa rasulallah, ana noo ko gise? Mun leen: maa ngi ko gise ni weer aw weer ci guddik 14. Noonu muy leere, rafet lool, leer naññ, noonu laa gise sayidna Yusuf. Yusuf mooy doomi Yaqub alayhi salaam. Yaqub ab yonent la woon, di doomi Ishaq alayhi salaam. Ishaq ab yonent la, di doomi sayidna Ibrahim al Khalil. Moo taxoon yonent bi tuddee ko al Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Yusuf ab yonent la, baayam di ab yonent, maamam di ab yonent, maamaatam di ab yonent. Kon kooki mooy aji tedd. Ñi nga xamante ne dañoo xam, dañoo am xam-xami yonente yi, xam xibaar yi jiitu woon, wax nañ ni li jëkk ci mbirum Yaqub ak Yusuf alayhi salaam ak fi Yaqub tàmbalee sopp Yusuf, cofeel googi nga xamante ni daf ko tax mu fab ko teg ko ci kaw doomi baayam yépp, mi ngi tàmbalee ci ni dañoo wax ni Yàlla dafa saxaloon ak garab ci digg kër Yaqub. Garab googu yi nag di def saa bu benn doom juddoo ci kër gi ci doomi Yaqub, dana am benn bànqaas bu sax ci garab googu yi. Lu xale bi gën a màgg, bànqaas bi di gën di màgg, di gën a gudd, di gën a dëgër. Saa bu ñu demee ba xale bi baalix, te mooy àgg ci masoor, Yaqub dagg bànqaas boobu yi jox ko xale bi. Mu dem ci loolu ba am 10 doom. Yàlla génnee ci garab googu yi lu mat 10 bànqaas. Bi Yusuf alayhi salaam juddoo, garab gi amul benn bànqaas bu ci génne. Bi mu demee ba Yusuf màgg, daa di wax baayam ni ko: sama mbokk yépp de, kenn ku ci ne am na benn bànqaas bu am ci garab gi, te man awma ci bànqaas. Dama bëgg nga ñaanal ma kon Yàlla jagleel ma ab bànqaas bu jóge ca àjjana. Yanqoob yëkkati ay loxoom jëme ko ci asamaan, daal ni: allahumma, yow Yàlla, inni as'aluka an tahaba li Yusufa xusnan min aljanna yaftaxiru bihi ala jamihi ixwati. Mu ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may Yusuf mi ab banqaas bu jóge ci àjjana boo xam ne dana ci ndamu ci kaw mbokkam yépp. Nee na Jibril alayhi salaam daal di wàcc, indaale benn banqaas bu bokk ci zabarjad.
Al axdar, maanaam benn wurus bu ñuy wax zabarjat al axdar, banxaas bi ci la bokk. Daal di wax Yusuf ni ko téyel banxaas bi. Nee na Yusuf jël ko, jël banxaas boobu di ko yor, di ànd ak ay mbokkam di génn. Yusuf jëkk a gént ci biir gént, te booba gone gu tuuti la. Mu gént banxaas boobu sax ci kaw, ci biir kër gi. Bi mu saxee, am yeneen banxaas yu ci yor, banxaas yooyu am meññet yu bari. Gannaaw ba ñu indi banxaas yi nga xamante ni ñoom la, moom la mbokkam yooyu, banxaas yi mbokkam yi yoroon, def ko mu wër banxaasam boobu yi, mu doon ay garab yu ndaw yu ko wër. Mu gis ni fañ toll woon rek fa lañ toll, dara dolli ko ca, waaye moom banxaasam boobu am na yeneen banxaas yu ci aju ba muur leen, waaye ñoom seen banxaas yooyu banxaasu wut te meññut. Mu mel ni banxaas Yusuf moo gënoon tuuti ci banxaas yi, waaye dafa continuer di màgg, di gën a gudd, di gën a rëy ba tiim banxaas yépp. Ginnaaw bi ngelaw lu bare bare riddi jaar foofa, daaneel banxaas yi mbokkam yooyu yépp, daat koy sànni ci géej gi. Banxaas Yuusufa képp sax fa, continuer fa màgg. Bi mu gisee loolu yi ci biir gent gi, dafa daal di tiit, yeewu. Baayam ni ko: "Yow sama doom, ana lu mu doon?" Te fekk mi ngi daan tëdd ak baayam, mi ngi ko daan teg ci gannaaw, mu defa fanaan ngir cofeel gu mu amoon ci moom. "Yow sama doom, lu xew?" Mu nettali ko gént gim gént ak tiitaange jëm ci am. Mu ni ko: "Loolu de lu yéemu la, waaye bu ko nettali kenn." Waaye ba mu koy nettali, fekk ne am na jigéen ju dégg xibaar bi, dem nettali ko mbokk ya, doomi bàyyi la ko nettali. Ñu daal ni ko: "Yow de, sa gént googu dafa mel ni dangaa bëgg a doon sunub sang, ñun ñu doon say jaam. Sa gént gi loolu lay tekki." Loolu yi nag dis ci ñoom lool, am kañaan gu dox seen diggante ak Yuusuf alayhi salaam. Wahb ibnu Munabbih mi nettali xibaar bi wax na ni bi Yuusuf di gis loolu yi, jamono boobu mi ngi toll ci 7 at. Gént gi mu géntaat te Yàlla nettali ko ci Alxuraan, bi mu koy gént boobu mi ngi toll ci 12 at. Gént googu Yàlla nettali ci Alxuraan mooy li mu wax ni: "Is xaala Yuusufu li abihi yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamar raaytuhum li saajidin." Mu ni ko: "Man de dama gént, yow sama baay, dama gént gis 12 biddiw ak jant bi ak weer wi. Ma gis leen ñu fàqe ca kaw asamaaw, leer naññ ba agsi rot ci sama kanam di fi sujjut. Loolu yi daf ma jaaxal lool, ma am ci tiitaange." Bi mu ko nettalee Yanqub, Yanqub jël ko tàpp ko ci ab dënnam, daal koy fóon, ni ko: "Yow sama soppe bi, bul tiit, dalalal sa xel, ndax loolu jàmm rek lay doon, li nga gis aw yiw rek lay doon." Mu ni ko: "Tiit naa ci lool, ndax dafa mel ni damaa gis bunti asamaan yépp ñu ubbi ko, mu fenk, ab jant fenk, mu leer naññ, ay biddiw yu leer naññ, leeral doj yépp, kaw suuf sépp leer, rafetal géej gi, nekk ci kaw duusi géej gi, jën yépp di sabal ci xeetu lu làkk yépp, ma dégg ñu di ci sabal. Mu mel ni dama gis ñu solal ma benn làmbaay boo xam ne bi ma ko solee dafa leer ba suuf sépp la leeral ngir taar bu mu taaru. Mu mel ni dama gis ñu fab caabi magasin yi ci kaw suuf yépp teg ko ci sama loxo. Bi ma gisee loolu yi nag laa door a gis 11 biddiw ak jant bi ak weer wi ñu fàqe ci kaw asamaan, daal di rot rek jëm si ci man sujjut." Yaxoob ni ko: "De gént googu di li ma la ñaan mooy bu ko nettali mukk sa mbokk yi, ndax boo leen ko nettalee di mën naa am pexey seytaan dina dugg sa diggante ak ñoom bañ fexeel la ay pexe. Waaye nag nanga ko nëbbu tani cell.
Ndax wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min taawil al ahadis. Mu mel ni Yaqub nubuwa gi da ko feeñ ci saase, mu ne ko Yàlla daf laa nar a tànn ci kaw suuf, dana la xamalit taawilu gént, nañuy la ñuy firee gént dana la ko xamal. Waaye soxna sa moo ko dégg dem nettali xissa bi mbokk ya. Bi nga xamante ni doomi Yuusufa yi jóge nañ ca fañ daan sàmme bay ñëw, soxna si dem dogal leen ni leen gis naa mbir, ndax am na lu Yuusuf gént lu garaaw, muy dafa gént 11 biddiw ak jant bi ak weer wi ñu di ko sujjootal. Bi mu ko nettalee baayam nee na ko Yàlla def laa nar a def kilifa, bul ko nettali kenn. Loolu yi nag ba mu ko nettalee doomi baay ñu am ci tiitaange xol, mu jaaxal leen lool. Ñoom ñëpp seeni cër daal ci lox, ñu amuk mbañeel guñ doxale seen diggante ak Yusuf. Ñu daal ni Yusuf day gént googu jublu ci dara, jant bi sun baay la ci jublu, weer wi yow mii di sun yaay la ci jublu, biddiw yi it jubluwu ci dara lu dul nun ñii. Kon daal dafa mel ni Ibnu Rahil mii daal li mu bëgg daal mooy doon buur ci suñ kaw. Li mu bëgg a wax daal mooy maay seenub sang, yéen ñi samay jaam jot daal koy eñaan ci loolu yi nag. Loolu moo tax ñuy wax ci xikam ni bul wóolu mukk ab xale bu góor, bul am kóolute ci moom digganteem ak xale bu jigéen, waaye jigéen nit bu ko wóolu mukk ci secret, ndax saa boo ko leeralee mu tasaare ko. Ndax seen jigéen soxna si Yanqoob sosi ba ko Yanqoob wóoloo ci secret bi ba nettali ko loolu yi, moo dem nettali ko ñañ doon bañ ñu dégg ko, ba la ca xew gannaaw bi lépp loolu yi moo ko waral. Wax nañ ne am na benn yahud bu ñëwoon ci yonante bi. Yahud bi mu ngi tudd Nastar, ni ko dama bëgg nga leeral ma biddiw ya Yuusuf géntoon nan lañ tudd. Boo ma ko leeralee danaa gëm, boo ma ko leeralee danaa gëm ni yonante gi ngay woote lu wér la. Yonante bi ni cel tontuwu ko ba Jibril ñëw wax ko turi biddiw yooye. Yonante bi woo yahud boom ñëw, mu ni ko danga maa laajoon démb ma wax la biddiw ya Yuusufa géntoon nuñ tudd. Mu ni ko waaw. Mu ni ko waaye su ma la ko waxee nga jébbalu? Mu ni ko waaw, boo ma ko waxee kay ma jébbalu, ndax dinaa xam ne kon ab yonante piir nga. Mu ni ko Jaryaan la tudd ak Taariq ak Addubbaal ak Alkatifayni ak Alfarq ak Wassaab ak Omudaan ak Xaabis ak Musbix ak Faylaq ak Daruux. Mu ni ko nii lañu tudd. Yii la Yusuf gisoon ci kaw ñu di ko sabbal, ñu di ko sujjootal ñoo jant beeg weer. Mu continué di nettali xissa bi. Bim ko waxee loolu yi, Yusuf waatal ko, maanaam yahud bi waatal ko ni ko wallahi nii la ñu tudd, noonu dong la ñu tudd, ba fa la doxe dal di jébbalu. Wax nañ ni li waral nag dëgg-dëgg ñu gën a def pexe yooyu nga xamante ni def nañ ko ba sànki Yusuf, mooy cofeel googu nga xamante ni baayam da ko fab teg ko ci seen kaw, di tëdd ak moom, di waxtaan ak moom, seq te ñoom mu mel ni dafa sequt ak ñoom dara, fab daal cofeel gépp jox ko Yusuf. Ñu daal ni nag toog di waxtaan nag ni xool leen nag, Yusuf wa axuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Ñun daal Yusuf ak mbokkam mi mu bokkal ndey daal moo nu gënal suñu baay. Dafa mel ni suñu baay daal réer gu tar ci la nekk, njuumte lu mag lay ci fab gi mu fab Yusuf ak mbokkam mi mu bokkal ndey teg ko ci suñ kaw. Ñu ne lu ciy pexe, ñu ne uqtulu Yusuf, da ngeen koy rey, aw yatrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min baadihi xawman saalihin. Rey leen ko.
Wala ngeen fab ko yóbbu ko fu sori sànni ji ko fa. Bu ngeen ko defee ginnaaw bi da ngeen am sens ci seen baay te tuub tuub ci Yàlla mu jégal leen. Am ci kenn ci ñoom te mooy ka ca magoon, ñu di ko wax Yahuza, te moo gën, moo leen gën, gën leen rafetum xel, ni leen: laa taqtulu Yusuf, bu leen rey Yusuf, ndax rey di lu garaaw la. Wa alquuhu fi gayaabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyaarati in kuntum faa'ilin. Bu leen ko rey, waaye na ngeen dem ba ci genn bënnuk teen ngeen wàcc ko fa. Bu ngeen ko fa wàccee daal di dem seen yoon. Am ku ni: ah, yéen de da ngeen dof, da ngeen yaakaar ni seen baay dana leen jox Yusuf, ngeen di xalaat naa da ngeen koy rey, da ngeen koy tàbbal ci ay bën. Déedéet. Ka ko wax mooy ka ñuy wax Robel. Robel moom yi mooy ki magoon ci doomu Yaqub. Ni leen loolu de seen baay du ko xalaat, waaye da ngeen di def mel ni pexe léegi. Pexe mi ngeen di def mooy da ngeen di woo Yuusuf di fo ci wetam ba xemeem loo ko pom yi ñuy fo. Bu ko defee bu sàkkulee boppam ànd ak ñun dem ca àll ba, lu ñu bëgg danañ ko mën, ndax bu ko sàkkoo ci baayam rek baayam dana ko bàyyi. Ñu def pexe moomu, dem di fo ci wetu Yaqub, ci wetu Yuusuf, po mi neex ci moom loolu. Mun leen: waaw, yéen bu ngeen di dem ci àll ba di sàmmi ak rëbb bi, po mu mel ni ngeen di fo. Ñu ne ko: waaw, léegi xanaa bëggoo sa baay, waxal sa baay mu bàyyi la nga ànd ak ñun. Mu daal dem ci baayam ni ko: dama bëgg nga ànd, nga boole ma ak gone yi, ma ànd ak ñoom dem ci àll ba di rab bi, ànd ak ñoom dem sàmmi, ànd ak ñoom di mën a fo ndax wéetaay bi. Bi mu sàkkoo ci loolu yi ci baayam, xale ya it dikkaat ci seen baay. Mun leen: luy seet lu leen tax a jóg? Ñu ne ko: yow ana lu tax doon wóolu ci Yusuf mukk? Te ñun de ñu ko laabiire lañ, ñu ko bëgg lañ. Bàyyi ko tey yi mu ànd ak nun dem foy, dem sàmmi, danañ ko wattu sàmm ko ba di la soir ki ci seen loxo, du am benn problème. Yaxoob ni leen dey li may tiit de mooy ngeen yóbbu ko ak til di ko lekk, ndax seenu càggante ci moom ak ñàkk gu ngeen di ñàkk yegg fa ko te liggéey lekk, loolu rek laa ci tidd. Ibnu Abbas wax nañ li tax Yanqoob wax leen loolu yi, dafa géntoon ci biiru gént gis Yuusuf mu nekk ci kaw doj, fukki till wër ko, ñëpp di ko xëccoo ngir bëgg koo lekk, am geneen till gu ñëw di ko aar. Mu mel ni suuf si dafa xar, Yuusuf digg dugg ci biir suuf soosu, am fa ñetti fan. Léegi nag bi nga xamante ni Yanqoob gént na gént googu, ñoo am ñetti fan, xale yi ñëw naa ko dañoo bëgg nga boole nu ak Yuusuf ñu dem ci àll ba. Moo tax mu leen damay ragal till lekk ko, gént googu mu géntoon moo tax mu wax leen loolu. Ci biir damay ragal till lekk googu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bu leen saati seeni gone aw fen, aw lay, bu leen leen ko xamalati. Ndax doomi Yuusuf xamuñ woon ni till dafay lekk nit, doomi Yaqoob yi xamuñ woon ni till dana lekk nit, waaye bi leen Yaqoob ni leen damay ragal till lekk ko, moo tax bañ demee def seeni pexe, bañ ñëwee ni ko ah, till ga lekk na ko de, ndax dafa mel ni lay woowu yi moo leen ko jàngal. Ko ñu ni ko la in akalahu diibu wa nahnu usbatun day inna idan la xaasiruun. Ni ñu doone mbooloo ànd ak moom di ñàkk fal fayda ba till di ko lekk di, kon ñun day ñoo gën a perte, ñoo gën a ñàkk fayda. Ñu ni ko till nan la koy lekkee te Samaoon mi ngi ci sun biir, Samaoon mi ngi fii ci sun biir, te ku am kàttan la, koo xam ne bu yooxoo lu ëmb sax, jigéen ju ëmb sax bu déggee yooxoom googu dana jur. Yaxoos mi ngi ci nun, te saa bu meree mën naa jàpp ak till. Bu meree ba jàpp till gi mën na koo xar def ko ñaari gaal, te noonu la amee kàttan. Kon till nan lay mën lekk Yuusuf mu nekk ci suñu biir, te ñaar ñi ñi ngi ci suñu biir te ñi lañ mel noonu. Bi ñu waxee loolu nag xelum Yaqub dal ci ñoom. Yuusuf it ñëwal boppam ba taxaw ci kanam baayam ni ko bàyyi ma ma ànd ak ñoom dem. Mu ni ko waaye bëggal nga sa bopp ma bàyyi la nga dem? Mu ni ko waaw, bàyyi ma dem ànd ak ñoom fo. Mu ni ko kon bu ëllëgee danaa la bàyyi nga ànd ak ñoom, waaye tey da ngay toog ba ëllëg. Ca suba sa Yuusuf sol ay yéreem, daal di jël ak laxasaayam laxasaayoo ko, Daal di jël aw yatam dokk palamaan bi mu daan yor, daal di ànd ak mbokkam nag, ñu daal di dem ci Yaqub nag. Bi ñëwee ci Yaqub, mu ni ko tey jot na, kon dama bëgg a ànd ak xale yi ñu dem. Mu ni ko waaw. Waaye Yaqub daal di dem jël mbubb moo xamante ne jamono ba ñu fabee Ibrahim ba tàbbal ko ca sawara wa, mbubb ma ko Jibril andi doon solal ko ko, te yo Yaqub donne woon ko ci Ibrahim, donne ko ci Ishaq, mu donne ko ci Ibrahim, mbubb moomee la jël laxas ko ci dara ba mu mel ni ndomba, mu ruugal ko Yuusuf ci ab baatam ngir sànne ko mbubb moomu. Daal di continuer di leen gunge ba ñu génn, ñu ni ko nag sunu baay mën ngaa dellu. Mun leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, dénk naa leen it sama soppe bii muy Yuusuf, ñaan naa leen ngir jëmmi Yàlla, bu xiifee na ngeen ko jox mu lekk, bu maree na ngeen ko jox mu naan, teyit na ngeen ko toppatoo te bu leen ko sonal, bu leen ko gàcceel, yéen ñëpp na ngeen ànd jokkoo tey yërëmante ci seen biir. Ñu ne ko waaw suñu baay, baat yi nga wax baat yu rafet la, fas nañ ko yéene def. Ñëpp say doom lañ, moom mii suñ rakk la, suñ mbokk la, kenn la ci nun, danañ ko jàppe nañ jàppe suñ bopp, moo nu gën sax ngir cofeel gi nga am ci moom, sopp ko. Mun leen nag Yàlla de mooy sama kuutaat ci yéen, ragal naa loolu ngeen sànk ko, yal na leen Yàlla wax. Daal di dem jël Yuusuf taf ko ci ab dënnam, daal di koy fóon ni ko dénk naa la Yàlla mi borom bi ndef, daal di wëlbati ko, door a wëlbati ko nag dellu ci kër ga. Wax nañ ni bi nga xamante ni génn nañ ba nekk ca bitti rek, ba génn ak Yuusuf rek, dañoo daal di tàmbali feeñal ak noonoo ci seen diggante ak moom. Daal koy jàpp dóor ko, kooko dóor ba mu yaakaar ka ca des rek, ba jàpp ni bu demee ci kooku, kooku dana ko xettali rek, bu demee kooku gën a doon ab noonu. Nga xam ne dem na ba amatul fenn yaakaar ci kenn ci ñoom fukk ñooñu ak benn, gisul kenn ci ñoom ku ko yërëm. Li nga xamante ne mooy yóbbal bi ko bàyyam joxoon muy wàccaa lekk di ca naan, ñu nangu ko dem jox ko seeni xaj, xaj ya lekk ko. Ñu dóor ko ba xaw ko rey, mu mar mar wu tar, ñaan leen ni leen dama bëgg ngeen jox ma ndox ma naan, ñu lànk. Mun leen ndax da ngeen maa bëgg a rey? Bi mu waxee loolu yërëmtalu lool, malaayika yi jooy ngir yërëm, ngir am yërmande ci Yuusuf. Bi Yuusuf demee ba gis ni amul kenn ci ñoom koo xamante ni moo koy war a dimbale, amul kenn ko am yërmande ci ñoom, mu tàmbali di yooxu di wax ni yaa abata, yow sama baay, ooy sama baay, sama baay, sama baay, yow sama baay, bu fekkoon ni xam nga lii nga xamante ni moom la sa doom yi def ci man de, dooma woon bàyyi ma ànd ak ñoom. Ñu dema dem ba bëgg koo rey. Yahuza kenn ci doomi Yanqoob yi la, ci kenn ka ci gën a rafet xalaat, te doomu bàjj, doomu ndeyam la, doomu ndey Yusuf la, moo ci gënoon rafet xalaat ni leen dalante woon ngeen ak man ci ne du ngeen ko rey te ndax sama deret la. Ñu daal ni kon li ci pexe mooy nañ ko dem sànni ko ci bënn gële bàyyi ko fa, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran ni falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi. Bañ demee dañoo daje ci ni nañ ko sànni ci ak bënn. Kon bañ demee ba war koo sànni ci bënn ga, bënn ga mi ngi nekk ci Ordon, ci diggante Madiana, dëkk bi ñuy wax Madiana ak Misra. Am nañu wax ni mi ngi nekk ci dëkk diggante dëkk bi ñuy wax Tabariya ak Xuds, ci digg yoon wi la nekk fi mu toll nii, ci benn xur mu nekkoon, ci benn xur ci xur yi dëkk bi ñuy wax Tabariya. Maanaam mat na 3 kilomètres ci diggante fañ ko sànni ak kër Yanqoob, mat na 3 kilomètres, 3 farsax. Mu doon ab teen boo xamante ne teen bu wéet la, bu lëndëm, suuf ga yaatu lool, waaye kaw gi dafa xat. Képp kuñ ca sànni rek da ngay daal di alku ca saase ngir bari gum bari ay mbir mbiraan yu fay nekk ci biir, ndax doo am fenn foo jaar ba yéegit.
Ndox ma it dafa safoon xorom lool. Wax nañ ni bënn googu mi ngi bokk ci bënn yi nga xamante ne Saam doomi Noox moo ko gasoon. Dañ ko tuddoon sax jubbul ahzan, maanaam bënnuk njàqare yi lañ ko tuddoon, ndax kuñ bëgg a masal andi li problème rek dañuy dem ba ca bënn ga ñu sànni la fa daal di dem. Biñ demee ba bëgg caa sànni Yuusuf alayhi salaam, tàmbali ko yor ci teen bi, muy jafandu ci pind bi. Ñu mujj daal di ne xaaral ñu seet meneen pexe, jël ak buum takk loxo yi ca doq ga ba mu féete ba mu dëgër, ñu boole ñaar loxo yi ca gannaaw ca doq ga takk ko ba mu dëgër, daal di summi mbuum mi, daal di fab buum gi takk ko ci ba mu dëgër ñu yor. Mu ni leen: ay yéen sama mbokk yi, sama mbuum yi ngeen summi delloo leen ko ci sama kaw, ma di ci suturaal sama awra, te su ma dee ci biir bënn gi it mu mën a doon sama càngaay. Sama ñaari loxo yi ngeen takk ci sama ginnaaw it te ngeen maa dimbale dindi ko, ndax su ma duggee ci biir jiit yi ak jaan yi ak lu mu war a fekk ci biir bu ma mën a jege mu mën ko cee falang. Ñu ne ko wool jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak benn ya nga géntoon ñoo lay ñu xet li la ginnaaw da ngay woote ak wilaay ci suñ kaw dong. Wool jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak benn ñu solal la mbubb wet li la ci biir, daal di koy yoor ci biir bënn gi. Bañ demee ba mu xaajale bënn gi, ñu dagg buum gi ngir mu rot, ngir mu daanoog doole, ngir mën a dee ci biir. Waaye Yàlla génneel ko aw doj woo xamante ni dafa mel ni daf koo gàttandu ba fi ñu war a daggi buum gi rek, foofu doj wi gàttandu ko foofu, mu doon doj wu ratax wu nooy. Yuusufa ne ca tegg ñaari tànk. Bañ daggee buum ko ba jàpp ni léegi jeex na, fekk ni teg na ay tànkam ci kaw doj woo xamante ni Yàllaa ko ko suturaale, daal cee taxaw. Yuusuf tàmbalee jooy, ñu di ko woo Yuusuf, di ko woo Yuusuf, Yuusuf. Mu jàpp ne ginnaaw bi yërmaane daf leen a dab ci moom, mu wuyu leen. Ba mu leen wuyoo ñu xam ne deewut, ñu fab ay doj ni kon nañ ko sànni ay doj ndax mu dee. Yahuusa mi doon doomu ndeyam te nekk ak ñoom ni leen déedéet, loolu ëpp naa def, ndax bu ngeen ko defee kóllëre gi doxoon sama diggante yéen ci ni du ngeen ko rey da ngeen ko def, ginnaaw tàbbal ngeen ko ci bënn gi, bàyyi leen ko fi te dem. Wax nañ ni biñ tàbbalee Yuusuf ci biir bënn gi, Yàlla daf ko daal di leeralal bënn ga ba mu leer nañ, daal di neexal ndox ma it ci barke bi Yuusuf moomu dugg ci biir. Ba ndox moomu sax mujj na soxlaatul am lekk, soxlaatul naan ngir ndox mu neex. Yàlla yebalal ko am malaayika mu di ko wettali, ñëw dindi ñaari loxo yi ñu takkoon ci ginnaaw, malaayika ma ñëw dindi ko. Te bañ tàbbalee Ibrahima ca bënn ga, ca sawara sa, su mi woon ay yéreem, mbub ma ko Jibril andiloon moom la baayam faboon raw ko, def ko lu mel ni ndomba, takkal ko ko. Malaaka ma dindi teppi loolee muy mbub moomee mu solal ko ko ni ko suturale ko sa awra, mooy mbub mañ defaloon sa maam ba mu nekkee ci njàqare, moom la ko Jibril andiloon ba mu nekkee ci jamono njàqare, bañ ko tàbbalee ci sawara, daat koy solal mbub moomu. Mbub moomu ci mbub bi àjjana la bokk. Bi nga xamante ne Ibrahima faatu na, Isxaaqa moo ko donnoon ci moom. Bi Isxaaqa faatoo, Yanqoob donn ko. Ba Yuusuf màggee, mu def ko ak ndomba takkal ko ko ngir bëggoon mu aar ko. Malaayka ma dikk dindi mbu moomee solal ko ko. Wax nañ ni foofee Jibril fekk na ko fa, jàngal ko ak ñaan, ne ko ñaan gi boo ko waxee Yàlla dana wuññi sa njàqare. Ba mu ko waxee ab diir la fa ay nit romb yoo xamante ni ay jula lañ yu jóge woon Égypte. Bañ fa rombee gis ko, daal ni bënn gi de mën naa am ndox dana ci nekk, ñëwoon fa di wut ndox, daal di fab seenu baag yoor ko ci biir. Loolu yi ndimbalul Yàlla loo xamante ni daf ko jaarale ci ñoom. Bañ ko yooree, Yuusuf jàpp ci buum ga. Bañ ko xëccee ba mu génn, mu doon góor xale bu rafet. Kooka daal di ne yaa bushraaya, am naa mbégte, haza xulaam, li day as ngóor la soo xamante ni for naa ko ci biir bënn gi. Daal di koy génnee. Ba mu ko génnee, am na ñu leen seenoon dem ca mbokki Yanqoob ya, mbokki Yuusuf ya, ni leen ka ngeen dugaloon kat génn na, ndax am na ñu fa jaar ba dugal ko, ba dugal fa ak ab goj ba génnee ko. Ñooñu daal di gaaw ñëw gis jëgg ya ko génnee, ni leen sunu jaam la, du ngeen ko yóbbu. Bañ ca coowee ak ñoom, ñun leen mën nañ leen ko jaay. Ñun leen ñaata ngeen ko jaay? Ñun leen 12 dërëm.
Ñu jaay ko ci 12 dërëm. Jëgg yi ànd ak moom dem, ñu daldi wëlbatiku ñibbi ñoom. Ba ñu ñibbi nag, am nañu jaaxle ci lan lañ war a lay seen baay, ndax kii mu leen boole leen, wattuloo leen ko, sonn ci lool, lu ne mu daj ko ci. Dem nañ ba tàbbal ko nag léegi ci bënn ga. Bañ ko tàbbalee ci bënn gi, biñ daataan ñibbi, am na jëgg yoo fa jaar. Jëgg ya fa jaar nar koo jël, ñu ba génnee ko ci bënn ga, ñu ñëw ni leen sunu jaam la, daal di leen koy jaay, ñu yóbbaale ko dem. Ñoom ñu jaay ko, daal di séddoo seen xaalis, di seet nag pexe muñ def ba muñ luñ mën a war a mën a lay seen baay. Dañoo daal dem wut am mburt, rendi ko, daal ci taqal mbubbum Yuusuf mañ summi woon, lekk yàpp wa, fab deret ja taqal ko ca mbuma, daal di ànd ak mbuma nag yóbbu ko ci Yanqoob. Bañ demee ba jub kër ga, ñuy fekk Yanqoob mu toog ci digg yoon wi di leen xaar, ndax rek ni war nañoo ñibbi si heure bi mën a andiwaale Yuusuf. Biñ demee ba jege ko, daal di yooxoondoo ñoom ñëpp rek. Ñu ñëw ni ko: ñun dey am nañ lu naqari, ndax bañ demee day dañoo teg Yuusuf di ko wattuloo suñuy bagaas, daal di dem, ñun continuer ji di course ak a fet ak a sànnante di fo foofee, ak tilli fekk ko fa ba lekk. Wa ma anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin. Ni ko xam nañ nag li ñuy wax doo ko gëm ak donte wax nañ dëgg, waaye nag mbumaa ngi ñuy takk deret. Loolu li mooy li Alxuraan nettali ni wa jaa'u abaahum ishaan yabkuun. Ñu ñëwal seen baay ci waxtu gee di jooy. Li tax ñu ñëw ci waxtu guddi lëndëm googu it mooy bëgg mu lëndëm ndax ñu mën a gën a ñeme ci lay yi ñuy lay. Bu ñu waxee Yanqoob loolu yi, mu jooy jooy yu tar, daal di leen ni ana mbuma, ñu won ko mbumi. Mun leen musuma gis lu mel nii de, ak till gu lewete ni till gi it musuma koo gis. Till gi lekk sama doom te mbubb mi xottikuwut fenn, loolu de musuma ko dégg fenn, musuma gis lu mel nii, till gu lewete nii it musuma ko gis. Daal di yooxu, daal di xëm ndax naqar wu mu am rek ni sax. Ba mu daataan ximmuliku, xam na fa lu mat waxtu. Bi mu ximmulikoo, jooyaat jooy yu tar, daal di jël mbubb mi tàmbali di ko fóon, di ko teg ci kanamam, di ko teg ci kaw ñaari bëtam. Wax nañ ni ci ëllëg sa bi mbokki Yuusuf yi xëyee delluwaat fa ñuy sàmmi, daal di waxante ci seen biir ni yéen kat gis ngeen ni seen baay di li ñu ko wax gëmu ko, ndax biñ ko ne till gee ko lekk, nee na till gu lewete nii mosuma ko gis, ndax till gu lekk nit te mbuuma xotti ko wut fenn, loolu yi man jaaxal na. Kon yéen xam ngeen ni seen baay li ngeen ko wax gëmu ko. Ñu waxante ko ci seen biir, daal di nag bu ngeen bëggee seen baay li ngeen di wax mu gëm ko, dëggal ko, da ngeen di demaat ca bënn ga, topp tànk yi ñañ ko jaayoon, topp leen. Buñ demee ba àgg ba dab leen, 12 dërëm yii ñu ko jaaye woon, ñu delloo leen ko te jël Yuusuf ray ko, tasaar, dindi faar yi, andil ko baay, andil ko suñu baay, ni ko mi ngi nii, yàpp wala till ga lekk na ko, faar yaa ngi nii, ndax mu gëm li ñuy wax. Yaxoosaa ni leen loolu de bu ngeen ko defee, kóllëre gi doxoon sama diggante ak yéen ci li ngeen waxoon ne du ngeen ko rey, kon dana dañ. Te bu ngeen ko defee de, danaa xibaar yi, danaa wax seen baay fi ngeen jaar. Danaa ko ne genn till lekk ko, dañ ko jaayoon, dañ ko tàbbaloon ci bën, am jule yu ko fa génne, ñu dabi jule ya, ñu jaay leen ko, ba ñuy dem tey jii dañu leen a dabiwaat, nangu xaalis ba, nangu delloo leen seen xaalis, xàcce ko, jël Yusuf ray ko. Kon danaa leeral seen baay li ngeen pexe yéen def yépp. Léegi daal seet leen beneen xalaat bu dul lool. Ñu delluwaat ci seen baay.
Di jooyaat wan ko rek naqar wu ñu am ci yëfi démb yi rek, ci Yaqoob Yuusuf moom mi ñu wax ni till gi daf ko lekk. Yaqoob ni leen: li ngeen di wax bu dee dëgg ni till gee ko lekk, dem leen rëbbi till ga ba jàpp ko, andil ma ko. Ñu daal di jël seeni buum dem di rëbbi ba jàpp ak till, dem ci àll ba rëbb ba rëbb ak till, andi ko, takk ko ba mu dëgër, ñu andi ko ni ko till gi moo ko lekk, ndax gis nañ mu tax dara. Biñ ko taxawalee ci kanam yonent Yàlla Yaqub alayhi salaam, Yaqub ni leen: dindi leen takk-takk yi ngeen takk till gi. Ñu dindi ko, yeew gañ ko yeewoon. Yaqub jaakaarloog till gi ni ko kaay. Till gi jéggi mbooloo mi ba agsi ci kanam, ndax ab yonent la, ku diis la, kàddoom dafa woyofut. Bi mu taxawee ci kanamu Yaqub, sëgal bopp bi, jatt ko mel ni ko am kersa moom till googu. Yaqub ni ko: yow till gi, yow mi yaa lekk sama doom, yaa lekk ki nga xamante ni moo doon sama soppeb xol, di sama meññetum xol, yaa ko lekk. Indil nga ma tiitaange ju yàgg ak mitit woo xam ne day su ma la ko jéggalu bu la merum Yàlla dana la dal. Nee na till ga daal di tontu lu leer lu ñëpp yi dégg, ni ko: laa, déedéet, giñ naa ci àqi bijaaw bii nga bijaaw de, yow yonente bi Yàlla bi, ni lekkuma sa doom, ndax yéen yonente yi seen yàpp ak seen deret dafa araam ci nun, araam na ci nun ndégment yi ñuy lekk deret yonent, loolu lu araam la ci nun. Te it kuñ tooñ laa man, kuñ fenal laa it man till gi, ndax man till gi tumuranke laa joxe ne maa nga jóge ba Misra. Yaqoob ni ko: loo doon wut fii ci suufu si Kanaan si nga dugg, ana la fi doon wut? Mu ne ko: dama fay ñëw ngir di seet si samay mbokk, sama mbokki till yu nekk fii ñoo ma tax a jóge Misra ba fii di leen seet si. Yaqoob daal di gestu ay doomam, ni leen: bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil. Gis naa ni seeni bakkan rek moo leen rafetalal dara ngeen gëm ko, waaye nag ma dara lu may def lu dul muñ rek, muñ gu rafet, muñ gu rafet goo xamante ni tiitaangeeg njàq rek ak jàmbat du ci am. Wallahu almustaanu ala ma tasifun. Waaye li ngeen di def de Yàlla laa ciy dimbandiko. Ibn Abbas wax na ni nag nattu bu Yàlla nattu nit rek am na sabab bu ko sabab boo xamante ni nit kaa ko defoon. Mu wax ni nattu bi nga xamante ni Yàlla nattu na ko Yaqub ci doomam jooji, la ko sabab mooy dafa mas a rendi ab gàtt, te booba dafa woor. Ba mu reyee gàtt bi, am benn dëkkandoom bu ñëw sàkku mu dimbale ko ci, mu bañ. Loolu tax Yàlla nattoo ko mbirum Yuusuf, sànk ko man. Ñu wax ni li ci borom xam-xam yi di wuute ci dërëm yañ ko jaaye woon, ñi dañoo wax ni 10 dërëm lañ ko jaaye, ñi ne 12, ñi ne 11. Ku ñuy wax Mujaahid wax na ni li sabab ñu jël Yuusuf jàpp ko ab jaam noonu di ko jaay, la ko sabab mooy Ibrahim dafa duggoon suufus Misra ci ay jamono. Ba muy génn, ña fa gën a dëddu ak ña fa dàq jaamu Yàlla di ko gunge moom Ibrahim, def tànki nen di dox ba dox lu mat 4 farsax, te mooy 4 kilomètre, ngir màggal guñ ko màggal ak wormaal guñ ko wormaal. Te Ibrahim moom booba mi ngi sol ay dàllam. Yàlla wax yu ko ni ko: sama jaam yii nga xamante ne ñu may jaamu lañ, ñu ma ragal lañ, ñu ngi topp ci sa ginnaaw wormaal la, summi seeni dàll ñoom ñëpp di dox, yow nga def nga sol say dàll de, danaa la nattoo ci say doom koo xam ne des na ko jaay, def ko ab jaam fii ci biir dëkk bii nga xamante ne ci nga toroxale, ci nga ànd sama jaam yi nii. Biir dëkk bii muy Misra danaa wut ci say doom koo xamante ne des na ko fi jaay, mu doon fi ab jaam. Wax nañ ni li sabab nattub Yusuf boobu ñu jaay ko ba def ko ab jaam tam bokk ci doomi Ibrahim mooy lool yi.
Ba ñu ànd ak moom yóbbu ko Misra, ñoom ña ko jëndoon, bañ demee yóbbu ko ca marché ba di ko jaay. Léegi mbooloo ñëw di ko waxaale, ku ñëw loo ca man rek keneen man ca lu ko ëpp. Bañ jaayee ko fa foofee ca biir Misra prix bu seer, ñu jaayee ko ki nga xamante ni moo doon premier ministère buur bi, ki nga xamante ni moo sës ci buur bi rek yor magasin yi. Kooku moo ko mujj jënd, andi ko këram, daal di wax soxna si ni ko wattul ma sunu xale bi, ndax mën naa am ñu mën koo def sax doom bu fi yàggee ci ñun, ñu tàggat ko daal def ko sunu doom, ginnaaw sëy nañ lu yàgg te mënuñoo am doom ci suñu biir. Léegi foofu la Yàlla jaarale Yusuf alayhi salaam ci mu dugg ci loxoy buur boobu di buuru Misra, maanaam daanaka mooy buuru Misra, ndax mooy premier ministre am. Mi ngi tuddoon Xatfiir Ibnu Rahib. Am na ñu wax ni mi ngi tudd Ar-Rayaan ibnul Walid Ibnu Sarwaan. Am na sax ñu wax ni ba mu daataan dee gëm na Yusuf, nekk ci diine ji Yusuf di dund. Gannaaw bi ku ñu wax Xaaboos moo doon buur bi foofu, moo fa nekk doon buur. Ibn Abbas wax na ni bi nga xamante ni ñooñu jëgg yooyu yoroon Yusuf dugg nañ Misra, Xatfiir daa dajeeg ñoom ca yoon wa, jënd ko. Jënd ko, moom moo ko jënd, yóbbu ko ci soxna sa. Ba mu ko yóbboo ni ko nanga ko fonk te terale ko, ndax mën naa am mu mën a doon sun doom. Yusuf nekk ak ñoom ba dëgër, doon mag, doon xale bu góor bu rafet. Jigéen ji am ci moom ak xeemem téef, daal di koy woo bañ wéet, muy waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, ba feeñalal ko cofeel gum am ci moom ak nobel, ba di ko sàkku sax bëgg mu sëy ak moom. Wax nañ ni dem na, Yusuf di bañ, di bañ, muy wax ak moom ba mu dem bay bëgg a d'accord. Wax nañ ni ba mu demee bay bëgg a d'accord ak moom ci ay kàddu, Jibril moo ko feeñu ni ko ab yonente nga, te boo defee ñaawteef bii de Yàlla dina far sa tur ci diwaanub yonent yi. Mu daal di watt nag tëb di daw. Ba muy daw jigéen ji jóg di jëkkanteeg moom bunt ba. Loolu yi moom la Alxuraan di nettali ni wastabaxal baaba wa xaddat xamisahu min dubur. Bañ jëkkantee bunt ba, jigéen ji jàpp ci mbubbum Yusuf, xotti ko ci gannaaw. Bi mu xotti ko, Yusuf génn ba ci bunt bi, fekk fi jëkkëri ndaw si, mu toogoon ak keneen di waxtaan. Léegi ndaw si jëkkantoog moom ba jëkkër ji ne lii lan la, ndaw si jëkkantoo ni ko maa jazaau man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw adabun alim. Ni ko sa ngóor sii de lu ñaaw la bëggoon ci sa waa kër, daf ma doon sàkku de, moo tax ma di ko dàqu ni. Jëkkanteeg moom ci loolu rek. Yusuf it daal di tiit ni ko moom mii de moo ma doon sàkku, hiya raawadatni an nafsi. Ka fa toogoon daal di seere mooy wa shahida shahidum min ahliha. Daal ne nañ xool bu fekkee ne mbu mi ci kanam la xotti ko, ñu xam ne Yusuf moo doon sàkku, kon jigéen ji moo nekkul ci dëgg. Bu fekkee ni nag ci gannaaw la xotti ko, ñu xam ni jigéen ji moo ko doon sàkku, Yusuf moo nekk
Moo nekk ci dëgg.
Ñu xam ni kon jigéen ji moo doon war, Yusuf moo set. Jëkkër ji daal di xool jigéen ji ne ko innahu min kaydikunna, na nga xam ne lii day seeni pexe la yéen jigéen ñi, te inna kaydakunna azimun, seeni pexe day lu màgg la. Daal di wëlbatiku jàkkaarloo ak Yusuf ni ko li ma lay ñaan mooy bu ko ñaar dégg, a'rid an haza wastaghfir li zambi. Ni Yusuf na nga dëddu lii nag, bu ko nettali kenn, bu ko wax kenn. Daal di wax soxnaam ni ko na nga jéglu sa bàkkaar bi nag, ndax yaa tooñ, ndax nag def nga ak mooy Yàlla. Waaw, ndax yaa ngi doon sàkku kii ba noppi tuumal ko, yaa ngi doon war sa jëkkër it, ndax bu yëf yi sotti woon da nga ma war.
Na nga jéggalu sa bàkkaar boobu. Mbir mi nag daal di siiw lool, tasaaroo ci biir dëkk bi. Ñëpp di wax ni rek jabari buur bi da doon sàkku rek koo xamante ne du dara lu weesu as njaamu la soo xamante ne ma ngi ko jëndee Kanaan, cim moo ñàkk bopp. Ñi naan loolu ñu wax ko ci moom rek. Jigéen ji bi mu déggee loolu yi daal ciy def ay pexe, ndax dafa def benn invitation bu xumb. Mboolem ña ko doon wax rek, muy jabari buur bu mag ba, moom jabari ministère la, mu woo jabari buur ba ak jabari ki nga xamante ne moom lañu mën a tudde protocole jamono bi ñu toll. Mboolem kilifa ya, jabari kilifa ya doon wax loolu daal, mu dajale leen, def benn invitation, daal di andi Yuusuf, solal ko ay yére yu rafet, ni ko nag yaa leen di servi yi ñuy lekk. Indi ay paaka teg, indi ay banaana, ñi ne nañ ay banaana la woon ak i pomme, ñi ne yàpp wu ñu wàjj la woon, waaye indi na fa ay paaka teg fa, indi yañ war a jëfandikoo. Fob Yuusuf nag solal ko yére yu jekk, ni ko nag yaa leen di servi yi. Ba mu ñëwee di leen servi, ñoom ñëpp ñu tiit teen di ko xool ngir taar ba, ba dagg seeni loxo te yeguñ ko. Dañoo jekki-jekki rek gis deret ji di yol ngir jël gum jël seeni xol moom Yuusuf. Wax bu nee na, wax nañ ni 40 jigéen ya fa daje woon, am na ci juróom-ñaar yoo xam ni foofa lañ faatoo ngir cofeel gu ëpp gu ñu am ci Yuusuf ak ñàkk a mas a gis ku mel ni moom ci àdduna. Bi jigéen ji gisee loolu yi ñu def nag, mu leeral leen nag ni leen wala laqad raawattuhu an nafsihi, ni leen man mi nag maa ko doon sàkku, mu bañ, lii leen dal moo ma dal. Léegi nag lii ma bëgg ci moom, bu ko defut des na ko tëj, des na ko tëj, des na ko toroxal.
Ñépp dal di àndandoo wax ni haasha lillahi ma haza bashara.
Kii day du mbindeef, kii malaayka rek la mën a doon, mu jóge ci Yàlla, ndax taar bu mel nii mosuñ ko gis ci nit. Jigéen ña dajaloo ni Yuusuf, te ngaa topp sa kilifa gi, li mu bëgg ci yow nga def. Jigéen ña ne leen ah, wala in lam yafal ma amuruhu la yusjananna wala yakuna mina saaxirin. Lii ma koy digal bu lànkee bañ ko def, des na ko tëj te dinañ ko toroxal. Bañ ko sàkkoo sàkk ko sàkk ko ay yoon yoon yoon, Yuusuf daal di ñaan boroomam ni ko day lii may jigéen ñi sàkku de kaso bi ma ko gënal, mooy rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum min al-jahilin. Ni ko kaso bi ñu may deldi moo ma gënal ñaawteef bi ñu may woo, te boo ma musalut ci seeni pexe de danaa jàng jëm ci ñoom, te bu boobaa de danaa torox. Yàlla wuyu ñaanam goog yi, daal di koy musal ca pexe jigéen ña. Ginnaaw bi ñu amee ab diir ba gis ay tegtal yu leer ci ni jigéen ji moo doon sàkk Yuusuf, ndax mbubb mi ci gannaaw la xotti ko, te gis nañ ni jigéen ñi bañ ko gisee dañoo tiit ba xotti seeni loxo ngir mënuñoo dékku taar ba. Ñu am tegtal yu leer. Ginnaaw bi ñu àtte ba ne dañ koo war a tëj, ndax jigéen ji tuumaal na ko tuumaal yoo xam ne su ko ñàkk tëj. Wax nañ ne jigéen ji dafa wax jëkkër ja ni ko jaam bu bon bii nga ma andil, nga xam ne yaa ko jënd tekkiw dara nga andi ko fi day gàcceel na ma ci biir nit ñi, gàcceel na ma ci sama biir nawle, ndax mi ngi wër fu mu toll di wax ni man maa ko doon sàkku, te man mënumaa dem fenn dafa leeral lool di wax ni sàkkuwuma ko woon. Benn daal nga digal sa jaam bi mu génn kër gi, mbaa man ci sama jëmmi bopp nga digal ma ma génn kër gi, waaye mënatuma fe bokk ak moom di fi nekk. Jëkkër ji am na lu ko leer ci ne jigéen jee tooñoon, waaye nag pexe amut, ndax bëggul jikki jabaram di génn kër gi, ba tax kon ñu def pexe ni dañuy tëj Yuusuf léegi, wane ni moom moo tooñoon. Waaye fekk na ci xikma bi Yàlla, nga xam lu mu def rek am na lu mu ci jublu, daf ci jublu woon a laabal Yuusuf ci ñaawteef boobu ñu ko doon wax, ak tarxiis gi mu doon bëgg a tarxiis, mu jublu ko cee kafaaral tarxiis googu. Ibnu Abbas wax na ni Yuusuf am na ñetti njuumte yu mu juum, ndax itte woo woon na soxna sax, maanaam bu fekkoon ni Yàlla dabaatalu ko ci ndimbalam rek, la jigéen ja doon sàkku ci moom dana ko ca am, ndax wa hamma bihaa ja Alxuraan wax, itte woo woon na ko. Ñaareelu njuumte ba Yuusuf juum mooy ba mu nekk ci biir kaso ba, dafa wax kenn ka ni ko boo demee uzkurni inda rabbik, di sàkku buur bi dimbale ko, sàkku gëm sàkku ci buur bi ndimbal te fàtte Yàlla ba tey, loolu njuumte la ci moom.
Ñetteelu njuumte ba mooy ba mu dajalee ay mbokkam te jubloo téye mbokkam Bunyaamin mi mu bokkal ndey, da leen dajal ne leen innakum la saarixoon, da ngeen a sàcc. Tuumaal kooku mu leen tuumaal ak càcc ba tey njuumte la ci moom. Wax nañ ni bi nga xamante ni tëj nañ Yuusuf, dafa duggandoo ak ñaari xale yu góor, kenn ki yoo xamante ni dañ daan liggéeyal buur bi muy Walid ibnu Rayaan, moom buuru Misra bu mag bi, ñoom ñoo ko daan liggéeyal. Kenn ki moo ko daan defaral mbubu mburu, yor affaire ñam yëpp di ko togg di ko lijjanti. Kenn ki moo ko daan wut toppatoo affaire naan, maanaam mooy nal orange ji ba mu doon ndox mu di ko naan. Mi ngi tuddoon Layos. Buur bi da leen a mere ba tëj leen ci kaso ba, ngir dañoo wax ne ñoom ñaar dañoo waxtaan ba ni dafa am mbooloo mu bokk ci waa dëkk bi, ñu ñëw neexal leen, ger leen, ni leen dañu bëgg ngeen posé ne buur bi pour mu dee. Bañ d'accord ñoom ñaar ci war koo posé ne. Biñ demee ba war koo posé ne ñoom ñaar, kenn ki wor. Bañ ñëwee ba ci buur bi, ba ka doon defar ñam wa taaj ñam wi, ka war a yor naan nga ni ko buur bi bu lekk ñam wi de ndax dañ koo posé ne. Léegi ki defaroon ñam wi daal di ni buur bi yow itam naan gi bul ko naan ndax posé na nga ci. Ñu weeroo ci seen biir, buur bi daal di leen di jàpp ñoom ñaar ñëpp, tëj leen, leen dama leen tëj ba lijjanti seen mbir ndax yéen ñaar ñëpp wéeru leen. Daal di essayé nag lekk gi mu fab ko jox ko dara mu lekk ko, daal di dee, mu xam ne kooku moom defoon na poson ci biir. Mu fab naan ko jox ko dara, loolu naan ko dara wàññiwu ko dara, mu xam ne kon wor yi ca kële la nekk, muy ki nga xamante ni moo yoroon ñam wi.
Ñoom ki nga xamante ni moo yoroon naan gi daal di wax Yuusuf ni ko bul naan ndax ñam wi dañ koo tooke, dañ koo posé. Ka yoroon mbirum ñam wa it daal di ni buur bi bul lekk ndax lii na bul naan yow itam ndax naan gi posen lañ ci def. Léegi Yuusuf muy daal di léegi buur bi daal di wax ki toggoon ñam wi ni ko lekkal, mu lànk bañ a lekk. Mu wax ki defaroon naan gi ni ko naanal, mu naan wàññiwu ko dara. Mu fab ñam wi jox ko dara mu lekk ko, daal di dee, moo xam ni kon war yi ci kook yi la nekk. Waaye ñaar ñooñi ñoo duggandoo ak Yuusuf ci biir kaso bi, ñu tëjaale leen fa di seet seen mbir ñoom itam. Ñoom ñu wax ni bi nga xamante ni maanaam borom xam-xam dañoo wax ni Yuusuf bi mu duggee ci kaso bi da leen wax ni leen man mën na maa firi gént. Kenn ci ñaar ñooñi wax moroom ja ni ko nan dem ci jaam bi dëkk Ibraan al Ibrani, maanaam laaj ko nattu ko dal ba xam firi gént gi ma wax ne mën na ko am déet. Am na ñu wax ne sax ñoom géntuñ woon dara, dañoo ñëw rek di laaj. Ibnu Mas'ud nag wax na ni loolu yi ñu wax dañ koo gisoon, dañ koo géntoon. Waaw, Ibnu Mas'ud moo wax ni géntuñ woon dara, dañ doon gént géntulu. Am ñu wax ni déedéet, gént gañ géntoon gént gu wér la. Léegi ñu wax Yuusuf ni ko yow day gis nañ ni ku rafet jikko nga, ku baax nga, ba tax na sopp nañ la lool, am nañ ci yow ak cofeel. Yuusuf ni leen ñaan naa leen ngeen bañ maa sopp, ndax man gis naa di musuma am ak cofeel ci nit te du cofeel googee dugal na ci man njàqare, dugal ci man ay musiba ak i nattu. Ndax sama bàjjen moo ma jëkk a sopp, ma am ab nattu ci cofeel gam ma sopp. Sama baay sopp ma, ma am ca ab nattu ndax moo ma dugal ci lii ma nekk. Soxna buur bi sopp ma, ma am ca ab nattu ndax moo ma dugal ci kaso bii. Kon nag bu leen ma sopp, yal na leen Yàlla defal barke. Waaye ñu ne ko day cofeel gi lu Yàlla def ci suñu xol la ba noppi mënuñ ko dindi. Mu daal di tàmbali di waxtaan ak ñoom, di leen waar. Ñu yéemu ci moom lool ndax dégg gu rafet gi ak xel mu rafet mi. Ñu daal di ne ko day ka nga xamante ni moo yoroon mbirum naan ak buur ba ni ko man day dama gént nekk ci ay tool. Ba nekkee ci biir tool yi ma gis dattub raisin bu am ñetti cëgg cëgg yoo xam dafa am raisin, ma watt ko. Bi ma koy watt fekk maa ngi yor kaas bi buur bi di naane, ma nal ca raisin jooje jox ko ko mu naan.
Loolu yi mooy li Alxuraan wax ni fa qaala ahaduhuma inni araaniya asiru xamra, dama gis saa bopp di nal sàngara, yaani inaban, maanaam raisin la ci jublu. Ka ca des muy ka doon defaral buur bi ñam wa, muy kay defar affaire mburu yeeg yooyu, ne ko man de dama gis mu mel ni ci sama kaw bopp bi dama cee gis ñetti seen, ñetti mburu laa ci gis. Ma gis picc yi ñëw ba tong ci sama bopp di lekk ci mburu yooyu. Ñu bëgg nag nga dimbule nu ci taawilal nu gént googu lan lay tekki, ndax yow day gis nañ ne ku baax nga, gis nañ ni it ku amuk rafetal nga. Wax nañ ni rafetal googu ñuy wax nañ ko gisee mooy dañoo gis ni diirub li muy nekk ci kaso bi, bu fi nit feebare ci biir kaso bi, Yuusuf day jóg di ko toppatoo, di ko dimbale la muy soxla lépp mu dem di ko ko wutali. Fam nekk bu xatee mu yaatalal ko ko. Coono yooyu mu daan daj ci ñam fekk ci kaso ba moo tax ñu ne ko inna naraaka minal muhsinin, yow day gis nañ ni ku amuk rafetal nga. Mu di leen waar ci mbirum kaso beeg, di leen dénk, di leen wax ni leen lii ab nattu la boo xam ne Yàlla leen ko teg. Léegi yéen ñëpp na ngeen muñ, ndax bu ngeen muñee léppay jeex. Bañ ko waxee seen gent yooyu nag, mun leen loolu danaa leen ko firil, waaye bu ëllëgee laa leen ko firil. Ñu ne ko ah, lii de kon ci mbiri njabarkat yi la, ndax njabarkat yi ñooy def lu mel noonu, maanaam ñooy def loo leen laaj ñun la bis sàngam boo ñëwee daañu la ci wax lu leer. Mun leen du mab njabarkat, waaye nag zalikuma mimma allamani rabbi, loolu yi sama borom moo ma ko xamal. Daal leen di béralal diine jëm nekk, woon leen ni leen duma ab njabarkat. Daal ciy teg ni leen inni taraktu millata xawmin laa yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kafirun. Bàyyi naa diine ña nga xamante ne gëmuñ Yàlla te dañoo weddi alaxira. Wattabaatu millata abaiya Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub. Man de ngir mi sama baay yi jaaroon ci laa jaar, muy Ibrahim ak Isxaqa ak Yaqub, te ñoom day dawuñ jaamu kudul Yàlla. Maa kaana lana an nushrika billahi min shay'in, xalaatuñoo bokkaale ak Yàlla dara. Bi nga xamante ne waxtaan naa ak ñoom te waar leen ba noppi, ñu gis xelum Yuusuf mu rafet, gisub xam-xamam bu rafet, mu woo leen ci islaam, woowaa kaso bépp it mu woo leen ci diine, bëgg ñu bokk ci diine Yàlla ji te bàyyi jaamu xërëm yi. Te jamono booba kenn ku ne dangaa yóbbaale woon sab xërëm ci biir kaso ba di ko fa jaamu, di ko ñaan la ngay ñaan. Mu waar leen ci, daal di wëlbatiku nag ni ñaar ñi doon firi lu gént, yaa saaxibay sijin arbaabum mutafarriquuna xayrun amillaahu alwaahidul qahhaar. Ndax kenn ku ne jël sa wut sa yàlla yi bopp, mu doon ay yàlla yu bari yu bokkut, ndax loolu moo gën wala menn yàlla moo xamante ne mooy waahidul qahhaar? Ni leen maa ta'buduuna min dunihi illa asmaan sammaytumuha antum wa abaaukum ma anzalallahu biha min sultaan. Lii ngeen di jaamu day bàyyi Yàlla du dara lu weesu ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd rek, yéen ak seeni baay, waaye Yàlla wàccewu ko fenn te digalu ko kenn te tudd ko fenn. Ba mu leen waaree ba noppi nag ni leen amma ahadukuma, te mooy kenn ci yéen ñaar, muy ki nga xamante ne moo doon gént di fab ndox mi di ko jox sàngara si di ko jox buur bi muy naan. Mu ni ko kooku fa yasqi rabbahu xamra, maanaam dana delluwaat ca palaasam jëlaat ko di continuer di jox buur bi sàngara mu di ko naan. Daal ni ko yow mi nga xamante ne dangaa géntoon mburu mi nekk ci sa kaw bopp nag picc yi di ko lekk, yow ab ginnaaw bu ñetti fan yi bu jàllee danañ la rey, ñetti fan ngay desaat ci kaso bi, da nga génn ñu sëlëb la. Daal ni leen nag loolu yi mooy atteb gént yi ngeen géntoon, mooy qudiyal amru alladi fihi tastaftiyaani, mbir mi ngeen doon laaj attees na ko ba noppi, noonu lay doxe. Bañ ca tegee ñetti fan ñu doxale ko noonu, buur bi yónnee ñu jël si ka doon defar mbirum naan ga, joxaat ko palaasam mu continuer di liggéey. Ka nga xamante ne moo doon defar lekk ga te defan ca poson ba, ñu jël ko sëlëb ko, te mooy takk ko ci ak garab ba mu dëgër, ñu pendre ko fa, daaj ko ay pont, bàyyi ko ba mu dee fa. Léegi ay njanaaw ñëw tong ca bopp ba, te mooy xeeti tan yi ak yooyu di lekk. Foofee nga xamante ni ka nga xamante ni moo yor mbirum naan gi, bi mu demee ba war a génn, Yusuf wax ko ne ko uskurni inda rabbik, boo demee nang ma tudd fa sa borom, maanaam sa kilifa daal, buur bi boo ci demee na nga ko xamal ne ko man mii ko xam pirim gént laa, ndax ma mën a génn ci coono bi ma nekk. Waaye waaja fàtte ko wax buur bi, ba tax na sax na fa ay at ci biir kaso ba. Am na ñu wax ne sax sax na fa lu mat 7 at. Waaye fa ndimbalu Yàlla ñëwee ba mu nar a xettaliku, mooy buur bi dafa gént gént goo xam ni daf ko tiitloo, te mooy Rayyaan ibnul Walid, maanaam bi nga xamante ne mooy buur bu mag ba yëlif Misra, bokkut ak sax premier ministre bi Yusuf dëkkaloon nag moom ci biir kër gi. Waaye buur bu mag ba mag a mag moo gént gént gu ko jaaxal. Ndax lam gént mooy dafa gis juróom-ñaari nag yu duuf yoo xam dañoo génn ci biirub dex gu wow, am juróom-ñaari nag yoo xamante ne yu làpp lañ dikk wan juróom-ñaari nag yu duuf yooyu, ñu dugg ci seen biir ba jeex ci tàkk, gisatul dara lu ci bokk. Ginnaaw bi mu gisaat juróom-ñaari gub yu vert yoo xamante ne dañoo mel nañ war a mel, pepp ma ci war nekk mépp nekk ca. Mu gis yeneen juróom-ñaari gub yoo xam dañoo wow, dara newu ci fepp, ay ngóot lañ. Léegi mu gis yu wow yi ñëw laxasu ci yi nga xamante ne ñooy yu toy ba not ko, maanaam not ko ba gisatuñ dara ca pepp ma nga xamante ne moo nekk ci juróom-ñaari gub yu toy yooyu. Léegi nag loolu jaaxal ko loolu, mu yeewu dajale mboolem gisaanekat yeeg njabarkat yeeg firikat yi gént yi lépp, ñëpp mu dajale leen. Loolu tëleen ticc, ñu daal ni ko lii de ay gént yu jaxasoo la, mooy adghaasu ahlaami, mooy dafa lënt daal, lu lënt la pour ñu taawil ko, te dañoo jàpp rek daal du dara daal, amul prix. Wa maa nahnu bi taawil ahlaam bi alimin, te ñun sax nag xamuñ taawili pirim gént yi dem.
Maa fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko rey ci moom, ndax mel ni moom lu jafe la. Moo bari diine, bari ngor, bari xam-xam te mën ta war. Ñi meeb dogal xam la ko war, wuute wala kun yónni la.